Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, ñu nekk ci période gàmmu, waaye nee naa la gàmmu gi ki jël raaw gàddu gi mooy Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye moom nga xamante ne ñu ngi ko gis nag, mi ngi am complicité ak jabaram muy aawoom. Nit da ngay am complicité ak sa jabar, te loolu la def, loolu la Aziz Ndiaye def. Foo ko gis rek, jabar ji mi ngi ci wet gi muy aawo bi. Nee naa la yow amoo ñaareel rek daal di beddi sa aawo teg ko nale, da nga am ñaareel rek gën a suudewu ak sa jabar pour ñaareel bi sax bu ñëwee gën a mun a xam ne que famille bi benn lañu. Bu ko defee moom du fa nekk rek di ruutaale, ndax nee naa la ñaareel yi dañoo féroce, dañuy bëgg a ñëw nangu jëkkëru jàmbur ba pare daal di koy aakimoo. Waaye nee naa la Aziz Ndiaye joxe na benn exemplaire boo xamante ne li mu wone noonu la, ndax nee naa la dafa woon nit ñi ne que moom ak aawam dañu suudewu te benn lañu. Foo gis Aziz Ndiaye taxaw ci gàmmu gi rek, da ngay gis madame daal di ñëw ci wetam, muy première dame, daal di ñëw taxaw ci wetam rek, ñuy nas di nocci ak di def di kii. Man bëgg naa loolu ci góor, góor gu glan am cas am casasas. Xoola boole famille wam ñu nekk benn, suude leen, ndax nee naa la ñaareel yi dañoo saytaane fi mister rambaaj, dañuy ruutaale. Boo leen takkee indi leen, dañ lay bëgg a aakimoo. Xoolal téye la nii. Waaye nee naa la Aziz, fi nga ko téye noonu foofu moom baax na, bu continuer noonu. Félicitation nag encore une fois, parce que nee naa la xaalis bi nga def ci gàmmu gi, xaalis bu bëri la Aziz Ndiaye daal di yëkkati rek def ko ci gàmmu gi. Ku xam Aziz Ndiaye nag xam ko ak diwil j'adore, moom moo ko moom. Ah, Aziz Ndiaye moom nga xamante ne yoroo sa millions yi rek dugal ko ca banque ba di ko lekk ndànk yàgg sa njaboot, waaye da nga yor sa millions yi, lu nekk nga koy partagé ba pare di def social. Nee naa la Aziz Ndiaye, kon nee naa la chapeau à Aziz Ndiaye ci màggal gi nga xamante ne moom la ñu nekk. Waaye gis naa tamit Nabou Dash di jox conseiller kooku nga xamante ne mooy ñaareelam, muy kan, muy kooke ñuy woowe Aïcha Rasoul. Aïcha moomu nag gis naa Nabou Dash di ko jox ay leçon de morale, naan ko boo demee da ngay woowee ka nga fa fekk, dee ko naan tata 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 tata, di ko jox ay leçon de morale. Noonu la, waaw, nit moom da nga koy conseiller, foofu baax na. Kon bu demee nay woowee première dame rek, na ko naan tata rek, tey topp ci ay ndiggalam ak ay waawam. Waaye nee na ko na nga def distance ndax ñaareel yi. Waaye féroce moom bu ñu koy wax rek féroce, ñaareel ñoo féroce, mais pas aawo. Aawo féroce suñu aawo, aawo yi dañuy méfier wu, waaye ñoom féroce suñu. Nee naa la su ma jugee foofu rek, Nabou Dash dafa ma neex quoi. Nabou Dash dafa neex en fait, moom happiness lay dund, legalize. Nabou Dash man dama ko bëgg. Nee naa la su ma jugee foofu damay ñëw ci Ndeye Ndiaye Banaya mi nga xamante ne moo doon feccal Sidi Diop, waaye léegi dafa ñëw ci Wally Seck. Nee naa la nit boo nekkee ci bërëb ba sentiratoo sa bopp, Yàlla jële la fa, bul toog di jooy, jarul jooy, te xam ne bés baa jot rek nga daal di fay jóge. Ndax foo nekk sentiroo sa bopp, joxuñu la sa àq ak sa yelleef, sa gëdd ba nga fa war a am, te ngay liggéey liggéey bu baax, boo yóbbee nam say tànk rek te daw. Nee naa la Ndeye Ndiaye Banaya ba mu jugee ci Sidi Diop, ñu koy gis seenu Wally Seck, dafa happy free, mel ni picc bu ñu dugaloon ci kaaf ba génnee ko rek. Ah, Ndeye Ndiaye a ngi fecc lu neex, di tëyëx lu nice, xoola ñëpp di ko apprécier, bëgg ko. Te nee naa la nag mi ngi commencé di nay di belli. Xoola Ndeye Ndiaye Banaya ci kaw chaîne bi, da ngay gis ne que moom dafa free, dafa am liberté. Nee naa la àddina booy dund te amoo liberté rek, bu yoboo nga fagg say tànk rek te nàmm say tànk te daw, ndax liberté mooy lépp. Soo amul liberté da ngay mel ni picc bu ñu dugaloon ci kaaf rek tëj ko fa, wala nga mel ni ku ñu dugal prison rek tëj la fa, doo am benn liberté ci sa bopp. Liberté mooy lépp. Ku ci nekk looy ñaan Yàlla na nga am sa liberté. Boo nekkee ci liggéey te sentiroo fa sa bopp, nga gis ne ñu ngi lay torturer, di la déstabiliser ak di la dégrainer, bu ci am kersa, jëlal sa bagage nga doyloo Yàlla nga dem, parce que la la Yàlla dencal moo ëppali fuuf li nga xamante ne yaa ngi koy yootu foofu te xamoo ko. Kon Sénégal nañuy respecté ñi nga xamante ne ñooy liggéey te di leen jox seen àq ak seen yelleef. Waaye nit di lay liggéeyal nga di ko déstabiliser ak di ko dégrainer ak di ko wàññi ba du gis boppam, rafetul te jaaduwul. Waaye Ndeye Ndiaye Banaya, nee naa la fi nga teg sa tànk baax na, yaa ngi am tànki kanam, bul dellu ginnaaw mukk. Li ngay fecc neex na, sa ndigg yaa ngi koy yëngal muy baax. Ay waay Ndeye Ndiaye Banaya, Banaya Sissoko e ala kamasa ala naaxira atoy sa sabali. Bref, su ma jugee foofu nag damay dem ci ñi nga xamante ne ba nu yoree ba tey danoo sonn.
Ay waay, politiciens yi sonal ngeen ñu, lakkal ngeen ñu, sonal ñu, teg ñu fitna, toog suñu kaw di duggi, lekkatuñu ba suur, naanatuñu màndi, tout est cher. Fayu leen courant, du ndox, du bon essence, du daara lu ngeen di fay. Yéen daal baa doole yi di leen fayal lépp. Seen biir kër ya nag, boo fa duggee, machine à laver, climatiseur, fer à repasser, machine u café ak lépp loo xamante ne courant koy dawal rek mi ngi fa. Looy seen facture courant yi bu ñëw di gën a cher. Yow yaa xayti mu laanaa, loolu fu ngeen ko teg? Fan ngeen teg loolu? Parce que bu dee xaalis yéen a ñu ko ëpp, dangeen a tiba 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 tib suñu xaalis, bokkoo ci gis lex yaa nga ne guus, biir ba ne fuuc, ngeen jàpp alalu réew mi di ko saax-saaxee, duy seeni frigo ndawal, ginaar, lépp di lekk ka naan. Xale yi nag ñu ngi jël mbeex mi di dem ci gaal yi. Ñun nag duñu dem ci gaal yi, ndax ñun duñoo am personnalité ak dignité. Ñun duñu jël benn yoon nu ñuy refuser. Fii la ñuy toog di ko ñàkkanteeg yéen ba ngeen di changer, ndax ee la woon daa woon ni de. Réew mi léegi nee naa la ki koy yor dangay neige ni dangay blanc ni neige, benn tache doo ko am. Ndax fi mu nekk nii nit ñi léegi dañu am xel, am technique, yeewu. Ay waay, lakkal ngeen ñu, sonal ngeen ñu, defaralu leen ñu suñu réew, di ñu yàqal. Gisuñu pétrole, gisuñu xaalis, di dégg ñu naan ay milliards la nit jël jëndee ko ay appartement. Yow yaa xayti mu laanaa, foo jëlee xaalis boobu tamit? Koo xam ne am mbër nga doon jàppale, di ko yoral ay cumukaayam, di ko sotti, tey nga dem ba yor ay milliards di jënd ay appartement. Baadoolo yi ñooy dëkk ci kër yi am ndox yi, kër yuy taay, xanta mbay yi. Baadoolo daal moom considéré wuñ ko daal fii nag Afrique, te baadoolo yi sax ñoo leen di fal. Waaye loolu daf fiy jeex léegi de. Xale yi dañoo fippu ne seen réew mii dañu koy jël amee. La fi amoon amatul de. Man dama gis nguur goo xam ne benn lobby la, benn lobby, benn lobby la. Ñii bu ñu fi jugee ñëw indi seeni xarit, seeni xarit yooyu indi seeni xarit. Xooluñu ak ku am compétence, xooluñu ku jàng, xooluñu ku mën a yor réew mi. Yow daal dëkk boo xam ne yaa ma neex, yaa ma neex, ñëwal jël poste bi, nga ñëw di topp ci samay waaw, di ma dunguru, doo ma wax dëgg, lu ma wax nga ne waaw. E loolu daf fiy jeexa, dunguru gee fiy jeex nag, ak yor réew mi di ko def di ko nu la neex, ngay saax-saaxee alalu réew mi, di dawal ay 4x4, di voyager, di dem di ñëw, passeport diplomatique. Ba ma ca gën a metti nag, California mi nga xamante ne yow Europe nga nekkoon, indiscipliné, réew, yow nga ne yaa ñuy jox leçon de morale. Yow yaa xëcc mu laa naan koo mën a jox leçon de morale? Yow mi nekkoon Europe di saaga ay ndey, saaga ndey président, kuy saaga ndey président, ban leçon de morale nga ñu mun a jox? Suñu réew mi ku koy yor dangay am respect gu mat sëkk, respecté askan wi, tegu ci yoon bi. Looy wax danga koy xam, fu xaalis bay dugg ñun dañ koy xam. Waaye yor réew mi, dawali 4x4, tente, climatiseur, yow buñ la jëlee pour nga liggéey, nga tëdd nelaw ba sa xol sedd, nga yeew taal sa oto climatisé, dem doxantu ba sa xol sedd. Bu la neexee dem Dubai wala Chine wala Maroc wala États-Unis wala France. Et loolu amatu fi de. Buñ leen joxee réew mi da ngeen di liggéey, liggéeyu leen ngeen dégager. Fii ala puuti dëkku fi, maaceeri dëkku fi. Xoola du ñuy doxandem ci Sénégal bi yor ay papier sénégalais, duñu juddu jéeri, duñu mbadantaan. Fii lañ dëkk ci réew mi, am fi droit comme ñëpp. Sénégalais yéen a gàtt xel. Est-ce que yéen a ngi dugg ci marché yi ba gis baadoole yi bu ñuy def Bu ñuy ndugg lu ñu añee, lu ñu lekk rek añ, bu ñu koy ndugg, est-ce que yéen a ngi dugg ci marché yi di leen gis ni ñuy jànkonte ak ay mettit? Parce que yow benn tëllu jën kese ñu la koy jaay 2500, te benn tëllu jën suuru la. Ñu saamal la benn saamu jën 2000 francs, sa jëkkër jox la 3000, bu la joxoon 1000 sax la ngay dépense, dépense ba du mët. Ngeen di duy seen frigo yi ba mu fees di lekk. Li ngeen di lekk yéen a ngi koy xool. Te gis nga nag kuy yaakaar ne bés du ñëw nga dee, ñu lëmas la juróom-ñaari perkaal, teg la ci jàjj yi, gas pax mu xóot dugal la ci. Montor du la topp, 4x4 du la topp, dàll ya nga doon sol, costume ba, xaalis ba, daara du la ci topp. Te kenn dundatu fi 100 at. Xoolaat leen ci li ngeen di def. Sénégal méttee naa dundee, kenn buggatu fee investi. Ndax lan? Ay wuru jekki njuuj njaaj, ñoo xamante ne dañuy wuruj di njuuj njaaj, li ñuy def louche la ñuy wax dara du ca dëgg. Et Sénégal day soppeeku te changé de. Dangeen di yor réew mi, munu leen a yor réew mi, ngeen dégager yeneen ñëw. Gis nga sama vidéo nag bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.